Ne nañ def attention ci Ousmane Sonko. Tey jii nii yow boo ñu doon indil tey ci Ousmane Sonko ak coono yi ñu koy teg nii ak jafe-jafe yi muy dund, lan nga ñu ci wax?
Waaw, Ousmane Sonko maam li may faral di wax rek, moom sampab suñu borom ci boppam. Te li mel nii kenn mënu ci dara. Li mel nii ci boppam te Ousmane Sonko képp ku ko jugal ci boppam, yow yaay daanu ci boppam, te képp ku ko pexel ci boppam yow yaay daanu. Ousmane Sonko waxuma leer, waaye ndaw ñi ak dongo yi sax dañ koy ñaanal ci boppam. Te bu ñu soñoon ci boppam moom mooy toog ci réew mi. Te man mii.
Chers amis internautes bu Jàllale TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñu ñëw fii seet si fi koo xam ne kenn du ko présenté, ñu koy wax Serigne Bassirou Fall Alxuraan. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Serigne bi, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, di la bàyyi nga nuyu internet bu Jàllale TV.
Waaw, ñu leen di fay, di leen jox, di leen fay ak ziar. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di ziar mbokki jullit yëpp, di ñaan ñëpp bor, di ñaan ñëpp jàmm. Di ñaan képp koo xam si ne maam da nga am ay loo mbébét rek ci sa xol, suñu borom defal la ko ci barke borom subhanahu wa taala.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Bismillah.
Jërëjëf ci nuyoo yi matériel yooyu. Ginnaaw nuyoo yi rek, suñ première question dafay dem nag ci wàllum seet, ndax ko comme niñ la ko waxee, ku la xam Sëriñ Bassirou Fall alxuraan moom, defe naa ne alxuraan moom kon loo maîtriser la. Buñ ci taxawee dañuy wax tey jii ni boo doon indil tey ci mbirum seet ak ñaata seet moo am ak nit ki sañ na koo ñaanal te desu ko seetal, looñ ciy wax?
Waaw, wàllum seet doon na loo xam si ne maanaam nit mënoo koo ñaanal te seetuloo ko. Loolu mënta nekk. Ndax buntum ñaan, buntum seet moo ci njëkk. Ndax am néeg tamit boo fiy dugg faa nga jaar ci buntu ba. Ak kër boo ci dugg faa nga jaar ci buntu ba. Même oto sax boo ci dugg faa nga jaar ci buntu ba. Kon nag ñaan doon na ci loo xam si ne maanaam bala nga ko defal nit faa nga seet ko ba xam lan mooy mbiram, ba xam lan mooy gàllankoor dëgg, nga doog koo mën a ñaanal ci boppam. Ndax buntu ñaan, buntu seet moo ci njëkk. Waaye képp koo xam si ne maanaam wàllum seet la moo la tax a jóg, ba xam say mbir, ba xam say jafe-jafe, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee dan la wax loo xam si ne ba nga dara jëm ci sëriñ mosulaa wax li ñu wax ci kàttanu Yàlla, insha Allah rabbi.
Tubarkàlla, kon ci leer mel noonu, kon nag seet moom kon sa mbir la daal. Ba léegi nii duñ jug foofu noonu, dañuy taxaw it ci mbirum nag li nga xam ne te ne moo yëngal àdduna bi, ndax kër yu bëri ñoo ngi am problème, jigéen ñu bëri ñoo ngi fay, ñoo ngi tas ngir seen borom kër ñàkk gi ñàkk ngóoru. Tey jii nii dégg naa ngóoru moom amoo ci morom. Boo ñu indil tey ci mbirum ngóoru, looñ ciy wax?
Waaw, wàllum kàttan doon na ci loo xam si man amu ci morom. Gis nga biteel bi ngay seen nii, wàllum kàttan ci bopp moo ko tax a jóg.
Man kay sax maa ngi bëgg a laaj, ndax gis naa fi ay butéel, gis naa fi ku mel ne ay doomi soble yu
Waa, gis nga maam ndox mi ñu naan la. Waaye ci kàttanu Yàlla, insha Allah rabbi, képp koo xam si ne maam wàllum kàttan ci boppam maam dalaa dal, maam ngay sëy soxna, yaa sa soxna ngeen am problème ci nekk, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee ba loo ko joxee ba fii ak nga suñu borom jël suuru, maam kàttan doodoo ko ñaalatu fenn ci àdduna.
Tubarkalla.
Wallahi xasim, doodoo ko ñaalatu fenn. Lii bëri na sëriñ, bëri na sëriñ soo xam si day ñëw ma leen koy jox, ñu koy joxwaat.
Tubarkalla.
Jàpp ni seenu mën a da fekk lool ci man la.
Tubarkalla.
Waaye ci kàttanu Yàlla, képp xam si ne kàttan ci boppam dalaa dal, boo ñëwee su ma la ko joxee doodoo ñaalatu fenn ci kàttan.
Tubarkalla.
Insha Allah rabbi.
Tubarkalla, tubarkalla, masha Allah. Kon nag yéen a ko dégg noonu, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen góor a ñëw leen fii. Bu ñu jógee foofu it xam na dañuy dem nag ci mbirum li nga xam ne mooy nopp, maanaam jigéen ku bëgg a nopp jëkkëram wala jëkkër ji bëgg a nopp borom këram, wala ay liggéeykat sax yoo xam ne ñaa am problème, seen patron bëgg ñoom ñëpp ñu jubóo. Tey ji bu ñu doon wax tey ci mbirum nopp, lan nga ñu ci indil?
Waaw, wàllum nopp doon na ci loo xam si ni maam loolu ñi ma koy jàmbat bari na lool. Te ñi ngi ciy nax tamit bari na lool. Waaye ci kàttanu Yàlla, képp ku xam si ne maam da nga am koo bëgg, moo xam ku góor ki moo bëgg, moo xam ku jigéen ki moo bëgg, wala ab sëy buy yëngu ci boppam, maam ku góor ki takk soxna si boppam, sëy bi yëngu, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee fas gii nii, bu la ko fasalee 24 heures laa la may, incha Allah, 24 heures laa la may.
Ah sëñ, man may dégg ay nopp lu mat ay 48 heures.
Maam lii 24 heures ci boppam laa la wax, ndaw si dana la woo. Bu fekkee ndaw si mu bëgg, góor ki dana ko woo ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee ab sëy bu yëngu la ci boppam, dañuy xool ba xam la sëy bi lan moo ko yëngal. Na bëri na baraana sëy yëngu yoo xam si dañ ci def wàllum nopp du jàpp, fekk ne ay liggéey moo ci nekk ci boppam.
Tubarkalla.
Loolu bëri na sëriñ soo xam si loolu du maîtrise suñ ko. Waaye ci kat bu fekkee wàllum nopp daal moo tax a jóg, wallahi xam si moo xam tubaab la, moo xam lu mënti doon, fas gi su ma la ko defalee ci kàttanu Yàlla, 24 heures laa la may, tubaab bi li nga bëgg ci moom di nga ko am, moo xam Sénégal li nga bëgg ci moom di nga ko am, insha Allah.
Tubarkalla. Kon nag internet bu Jàllale TV, yéen a ko dégg noonu, seet leen, ñëw leen daw si gaaw seeti Sëriñ Bassirou Alxuraan, ku ko seeti dootoo ko rëcc. Xam naa bu jógee foofu ne dañuy taxaw ci li nga xam ne nag moom la jeunesse bi yëpp bëgg, muy xaalis. Maanaam tey jii ku bëgg ubbeeku wërsëg, te wërsëg nag bu ànd ak kaaraange du baax. Tey boo ñu doon andil ci wërsëg ak mbirum kaaraange, lan nga ñu ci wax?
Waaw, man nag li may faral di wax, maanaam wërsëg doon na ci loo xam si ndaw buy soog a jug, lii ñett yi la war a ñaanlu, muy wàllum kaaraange, wàllum wërsëg ak bayre. Ndax maanaam bayre doon na ci loo xam ne seen maanaam bis boo ko amee nit ñi dana la sopp ci boppam, maanaam yéen la seen alal te lépp lu dugg réussir. Wàllum wërsëg doon na ci loo xam si sa yaram bis bu ubbeekoo ci boppam, lépp loo xam si ne maanaam yaa ngi ci dugg, suñu borom ci boppam dala koy kii, maanaam dala ci jàppale. Gisal lii nii ngay gis ni wàllum wërsëg ci boppam moo ko tax joo ak kaaraange ak bayra. Parfum yi nga gis nii moom lay àndal.
Tubarkalla.
Waaye képp koo xam si maam defal nañ la ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi, maanaam moom wërsëg di nga ko am bam jaaxal lool. Te sa te tëju moom noppi nga ci moom, tëju moom wàllum tëju moom noppi nga ci moom.
Moom daal xaalis dana la yomb.
Xaalis moom foo am moom foo toll da ngay am xaalis moom. Xaalis doo ko manqué ci moom. Maam bu fekkee yow ñoon laa jox yaay dem bay joxe parfum yi lay àndal, juróom-ñaari parfum yi lay àndal ci boppam. Waaye képp ku ñu ko jox jàpp ne moom wërsëg moom di nga ko am, di nga am kaaraange, di nga am bayra ci kàttanu Yàlla.
Tubarkalla, tubarkalla, macha Allah. Xam naa bu ñu paree foofu dañuy taxaw nag ci mbirum tey jii nii, nit koo xam ne dafa nekk ci entreprise mbaa mu nekk ci bureau, nga bëgg ko fa maanaam samp, lu ñuy wax samp, ak nit koo xam ne dañ koy bundu xatal ci entreprise wala fu muy sëy wala kuy mel noonu. Est-ce que tey jii nii nit ku ñuy bundu xatal wala tey koo bëgg a samp loñ ci andil?
Maanaam kii xam si daa bëgg ku ko samp, moo xam daa nekk bitim réew, moo xam daa nekk Sénégal, wala mu nekk ci entreprise, wala mu nekk ci place bu mënt loolu, moo xam fu mu mënt nekk bëgg ñu samp ko fa. Wallahi xasim bu ñu jokkoo danaa ko, bu ma ko sampee ñëpp danañ ko dégg, te maam turam dana àgg foo xam si ne jëmmam du fa yegg ci boppam. Loolu mooy ak samp. Maam nit loolu mooy samp nit. Bis boo ko sampee maam turam dana yegg foo xam jëmmam du fa yegg, foo xam si boo demee ci dëkk sàngam sax dañaa la ana diw ci boppam. Te bu fekkee da ngay fekkee wàllum njaay nga yëngu tamit, moo xam ci lu mënti yëngu tamit, buñ la sampee ci kàttanu Yàlla foofu nga nekk tamit, maanaam képp ku xam si da ngaa bokk loolu ni jaay ci tamit, dana la dégg sa turu dégg woo xam si maanaam yaa ki nga dena doon bokk ci kàttanu Yàlla.
Tubarkalla, tubarkalla, macha Allah. Xam naa kon waxtu bi sax xëj na dem jeex, waaye balaa boobu ñuy tëj rek dañuy dem nag ci tey jii nii, maanaam lu mel ne ku mel ni Pape Alé Niang mi ñu teg la su yàgg, mi ñu teg loxo yàggul dara, waaye ak mbirum Ousmane Sonko, ndax gis nañ sëriñ su bari dañuy génn di wax su mbirum Ousmane Sonko ne nañ def attention ci Ousmane Sonko. Tey jii nii yow boo ñu doon indil tey ci Ousmane Sonko ak coono yi ñu koy teg nii ak jafe-jafe yi muy dund, lan nga ñu ci wax?
Waaw, Ousmane Sonko maam li may faral di wax rek, moom sampab suñ borom ci boppam. Te li mel nii kenn mënu ci dara. Li mel nii ci boppam te Ousmane Sonko képp ku ko jugal ci boppam, yow yaay daanu ci boppam, te képp ku ko pexel ci boppam yow yaay daanu. Ousmane Sonko waxuma leer, waaye ndaw ñi ak dongo yi sax dañ koy ñaanal ci boppam. Te bu ñu soñoon ci boppam moom mooy toog ci moom mooy toog ci réew mi. Te man mi kii peuple bi àndal, man moom laa àndal ci boppam. Man ñi peuple bi àndal ñoom laa àndal ci boppam. Waaye Ousmane Sonko daal li ma leen xamal mooy képp koo xam si bëgg nga jàmm ak salaam, bëgg boo tëddee nelaw, na nga ko romb, na nga ko fa romb, na nga ko romb ci boppam daal di jàll. Waaye wallaahi xasim képp koo xam si yaa ngi ko teg loxo di koy jëm a pexel bu bon ci yow, sa dana këpp ci sa ci yow, ba na këpp sa njaboot, ba na këpp ci say mbokk ci boppam. Moom ni mel ni suñu borom ci boppam moo ko moom ci boppam moo ko def nii mu mel.
Tubarkàlla. Kon ci yooyu xam naa sax balaa ñuy tàggatoo rek mooy li nga xam ne daf ñaa dab mooy mbirum këyit. Ñi nga xam ne nekk nañ bitim réew, nekk fa ay 20 ans, ñi 15 ans, mënuñu am këyit. Tey jii sëriñ bi, moodu moodu yi nga xam ne bëgg nañ këyit pour ñib seen njaboot, lan nga leen di wax?
Waaw, mënu moodu yi nga xam ne sax ñoo bëgg këyit, maam ñu yàgg fa lool ci boppam, maam bëgg këyit, ñu lijjanti ba sonn mu daa leen të, mu daa leen të. Loolu nañ ma woo. Maam bu ñu ma woowee ci kàttanu Yàlla insha Allah, bu leen duggalee wàllum xalwatu, wallaahi xasim këyit danañ ko am.
Kon da ngay dugg xalwa?
Maam xalwatu dama koy dugg. Maam bu lu dul këyit sax ay joo mënta indi ci boppam, ma xool ay jooju, ma seet ko ba ma xam ne lii wàllum xalwatu ci boppam moo ko tax a jóg. Wallaahi xasim su ma la ko duggalee, wallaahi xasim loolu duñ ci jot, jëmi ay jooju ci boppam di nga ko am ci kàttanu Yàlla.
Tubarkalla.
Insha Allah rabbi.
Tubarkalla. Xam naa kon waxtu bi xëcc na jëm ci jeex, bu ko defee rek nga tàggatoo ko internet yi ak ñaan looy conseil sénégalais, bu ko defee ñu joxante DJ bu beneen yoon insha Allah.
Waaw, li may tàggatoo mooy sa ñu ba raana ñu may jàmm, ñu may kalaame ci wàllum sëriñ si, loolu nañ ko maam sëriñ si nañ teg mbir mi ci lu leer. Te maam te dëggal da xam ne maanaam ñëpp yor ak njaboot, ñëpp yor soxna. Maam lekk alalu daam doo lekk alalu jàmbur ci boppam, maam mu jox la xaalisam, wóolu la, gëm la ci boppam, am ci yow yaakaar, mu jox la alalam nga lekk ba noppi, la nga ko def lu gisoo ko la illaa li ngeen waxante dig li ngeen diggaaloon defoo ko. Loolu sëriñ si loolu ñi koy def nañ ko bàyyi ci boppam. Te bëri na ñu ma ko jàmbat. Man de wallaahi xasim képp ku ma jox xaalisam ci boppam, wóolu ma, jox ma alalam, bëgg ma ñaana ko, naa ci def sama kéemtalaay kattan lu ma mën ak lu mu mën, te wallaahi xasim dinaa ko defar loo xam ne si ne maam xolam dana sedd guy ci kàttanu Yàlla.
Tubaarkàlla, macha Allah. Mbokki internet bu Jàllale TV, fi la ñëwoon tey doon seeti Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen ci kàddu yu am solo yooyu mu wax. Képp koo xam ne bëgg nga sa aajo faju daal, bu la neexee mën koo seeti. Képp koo seeti daal doo ko rëccu. Bu ko defee rek képp ko si bëgg a jotit, numéro mu ngi ci baari écran bi, incha Allah rabbi. Bu ko defee ñu jox leen dig daje ba incha Allah. Jërë ngeen jëf.